Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Mansour Faye ma ñu bloqué démb ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass bokk na ci li yéenekaay yi gën a yittewoo. Vox Populi ne ministre ba woon dañu ko teree génn réew mi. Takk der ba ko ko xamal nee na ko instruction la, maanaam ndigal lu jóge ca kilifa gu mag ga. Mansour Faye ca booba lépp yéenekaay naan danu maa aaye ci lu dul yoon yéeg ci roppalaanub Air France bi waroon na jaar Paris yóbbu ma Jidda ma umra ji. Mu ne it ba fii yëgul lenn lu nu koy toppee mbaa ab enquête bu ko soxal. Lii ñu teg ci kawam nag, mu ne bu dee politique a ko waral, kilifa gu mag googa santaane ñu tere koo génn réew mi, na xam ne dana wéy di am lu ko naqadi, ndax moom Mansour nee na tey la gën a taxaw. Marème Faye Sall yi taxawu càmmiñam wone meram ca booba lépp yéene kaay, moom soxna njiitu réew ma woon, mu ne ñii fi ne tey buñ mënee nanu jàpp ñëpp. Marème Faye Sall ne am na ay weer sama wayjur wu jigéen lañu convoqué woon ca gendarmerie, 9 weer a ngi nii, lu ne ña ngi koy luñutu, lu ne ña ngi koy seet, waaye gisuñu dara. Lii lépp it mu ne dara waralu ko lu dul bëgg a toroxal Mansour Faye. Marème Faye Sall ne danañu taxaw nag jàkkaarloog ñoom, luñ ca góobee gar ko. Loola it la wax ca Libération mënu yeggee nanu aaye génn Mansour Faye réew mi démb. Point Actu, Réew mi Quotidien, Le Quotidien, Lii Quotidien, Les Échos, Tribune yépp it booba lépp xibaar lanu ñu yegge, niki L'Observateur mi nuy nettali mer gi Marème Faye Sall mer démb gannaaw ba nu aayee càmmiñam bi di Mansour Faye mu génn réew mi. Farba Ngom moom, L'Observateur ne bëgg a génn kaso tax mu déposé caution bu bees. Yéenekaay bi ne requête booba ay avocat yeggee nañ ko démb ci altine ji agent judiciaire de l'État. État de santé mi it, maanaam wér gu yaramam, journal bi ne yoon mën a gu cee jël benn dogal, ndax rapport médecin pavillon spécial la ñuy xaar ba xam moom député booba dañu koy bàyyi rëbësam, dañu koy yóbbu pavillon spécial googa. Waxtu woowa Le Témoin naan ñu ministre, DG ak magistrat yi dëkk cité Faysal ku mayiwul léegi tey ñu génnee leen. Journal bi ne ministre de la Justice Ousmane Diagne loola soxal na ko, niki Maxime Jean Simon Ndiaye, Ousmane Ndiaye, Cheikh Issa Sall, Maguette Sène, Aliou Sall, Khoureychi Thiam, Kansoubali Ndiaye ak Abdoulaye Elimane Kane. Yéene kaay bi laaj ndax lii dafa rax politique, lu mu ci mën a doon. Journal bi ne boo may wulit ñu ngi jëm ci xeexu yoon gu tar, maanaam bataille judiciaire ñeel kër yooye ñu bëgg a nangu ca ñoom. Ca mooma lépp mbirit la Libération xëy yeggee ñu lim tuddee offensive Sogepa ngir nangu lépp loo xam ne état ko moom te ñeneen tekki loxo. Yéene kaay bi ne 50 boo emphytéotique ak ñeent neenal nanu ko ca cité Faysal, Mermoz Point E Fann Résidence. Journal bi ne lu soxal cité Faysal nag, ay boola yu yitteel 40 kër yoo xam ne yéenekaay bi ne ña ngi ko defoon ci 99 at ak loyer yoo xam ne mi ngi woon diggante 60 000 ak 80 000, maanaam diggante 10,000 ak 16,000 lañu doon fay nii location. Yéenekaay booba dinu nettali ni Abdoulaye Diop, ministre des finances Abdoulaye Wade ba woon, lànkee woon a signé la doon tax ñu mën a jaay yooyale kër, doonte ay instruction, maanaam ay ndigal yu ñu bind lañu ko joxoon. Journal bi ne bi Macky Sall ñëwee nag ci la ñu signé yooyale boo. Waaye Sogepa yemul ci loola rek, ndax yéenekaay bi ne sumbati na beneen procédure ngir nangul lépp loo xam ne ay kër la yu ñu jaay. Genn ci kër yooye, journal bi ne mi ngi janoog hôpital principal bu Ndakaaru, 30 million lañu ko jaayee woon doomu beneen réew. Yéenekaay bi ne kooka mujjee jaayee booba lépp kër 1 milliard. Le Quotidien dëggal ne yeneeni kër état bu Sénégal dina ko nangu jaaree ko ci Sogepa. Journal bi ne ndax Faysal mooy cité bii nëbb àll bi, waaye am na yeneen dëkkuwaay yu baree bari yoo xam ne état ko moom, waxtu wi ñeneen a ca ne. Doomi Sénégal yi ne ci kasoy Maroc yi, Les Échos di ñu xibaar waxtu woowa ne jege nañu 300. Journal ba ne 38 ca ñoom nag sàkku na nu ñu indi leen tëjee leen fii ci réew mi. Journal bi ne 10 ca ñoom ñi ngi leen tëj diggante 3 at jàpp 25 at kaso yu nu war a tëdd. Ñi bëgg a tëdd see kaso fii ci Sénégal nag, yéene kaay bi ne lëkkaloo ci wàllu yoon diggante Sénégal ak Maroc gi Assemblée nationale di càmbar tey moo leen war a yombalal loola. Sud Quotidien ne moom kay ci ère judiciaire bu bees lañu jëm diggante Sénégal ak Maroc. Journal bi ne ndax képp kuñ tëjee foofa nga bëgg a tëdd see fii ci réew mi, mën naa ne taxawu gi war ci yow it réew mi dana ko mën a def. Waral L'info ne convention booba ñuy wote tey ci Assemblée nationale diggante Sénégal ak Maroc jur na yaakaar ci 299 doomi Sénégal yi ñu tëj ca kasoy Maroc ya. Boubacar Seye mi jiite Horizon sans frontières ca Point Actu naan loola war ta yem rek sax ci Sénégal ak Maroc, war nañu ko yaatal ba ci yeneeni réew yi. Taxawal itam ministère boo xam ne mooy toppatoo wàllu migration internationale, maanaam tukki gi. Boubacar Seye ne migration di tukki bi dana gën a taqarnaase ci Sénégal ak pétrole ak gaz bii fi feeñ, ñu doon tey réewum hydrocarbure. Réew mi Quotidien ne waaye coopération judiciaire bii ñuy woote tey diggante Sénégal ak Maroc, yoonu Macky Sall newu ca, maanaam soxalul njiitu réew ma woon. Ñii jiite réew mi tey nag seeni farandoo neenu dootuñu bàyyi kenn di leen waxal naka sudul noona, di leen sosal itam. Sa deex topp ca Vox Populi ne nguur gi dootul ni yàcc rek lu neex waay def, ndax lépp lu fi seeni wujju mbaa seeni noon teg ni nar, maanaam sosal leen, danañu ko Te ba ñépp xam ne dara du ca dëgg. C'est-à-dire topp ne communication nguur gi ci boppam la ñuy jëlaat téel ko sunu bopp ngir kar maître Moussa Diop ak ñi mel ni moom te dëkkee wax safaan ci nguur gi fi ne, di leen sosal ak di wax loo xam ni yàq dong lañu ca jublu. Ardo Ñing mi ñuy toppee diffamation ak yëkkati kàddu yoo xam ne amut worma. Vox Populi ak yeneen yéenekaay xabaar ñu ne gannaaw ba nu ko dégloo démb ca cybercriminalité, garde à vue nanu ko. Libération ne tey jii lañu koy defeere mu janook procureur. Président Bassirou Diomaye Faye moom janoo na démb ak waa UMS di Union des magistrats du Sénégal. Las mi nu ko yeggee ne Diomaye retrouve ses amis, maanaam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dajawaat na ak xaritam. Business ak politique moom enquête nga naan dunuy xarit, ndax mariage de la mort la ko yéene kaay bi tudde, fësal ci xëtam gu njëkk Tahirou Sarr, Serigne Mboup, Khadim Ba ak Pierre Goudiaby Atepa. Yéene kaay bi ne Macky Sall ba ci Bassirou Diomaye Faye, nguur gu ne daal di ngay faagaagal taxawal itam say empire économique. Tahirou Sarr, Mahmadan Sarr, Pape Mamadou Pouye. Yéene kaay bi ne yii homme d'affaires yi Sénégal seeni koom yëngatu na bay waaja nërmeelu gannaaw ñañu àndaloon ci wàllu politique bi ñu daanoo. Atepa ak Serigne Mboup nag, yéene kaay bi ne ñooy ñi néew ñi nga xam ne nguur gu ñëw ànd nanoog yow te amuñu ca benn jafe-jafe. Gouvernement Sonko bi ba gudd benn réero mbaa jafe-jafe digganteem ak syndicat yi tax muy sàkku pacte de stabilité sociale. Critique a ngi laaj ndax dañuy jouer carte sur table. Journal bi ne doonte yooyele syndicat lañuy laaj lu nu yeyoo la, maanaam seeni àq la, amuñu nag beneen choix ci gëtub yéenekaay booba bu dul xaatim pacte de stabilité sociale, ndax fi réew mi toll ci wàllu koom, yéenekaay bi ne gouvernement bi xamal na leen ne la ñu mën a def bariwul. Li fi sës mooy muñ te jàppale réew mi ba mu génn ci jafe-jafe yi mu ne. Yoor yoor bi ne ñi am jafe-jafe dëgg kay mooy ña ne ca village de Savoigne, commune bu Jama. Yéenekaay bi ne seen pont ba 2018 ba tey la daanu. Élèves ya dañuy wiiri lu tolloog 10 kilomètre ngir dem ca collège ba, wala ñu jaar ca booba le pont teg seen bakkan ci xottu gerte. Le Soleil mel ni ku naan ñi seen bakkan ne ci xottu gerte dëgg kay mooy ñiy jëfandikoo complément alimentaire yi ci Sénégal. Journal bi ne boole ci it nit ñi dañ cee ëppal, jox ci kàddu professeur Serigne Oumar Sarr, pharmacien agrégé de chimie analytique et bromatologie. Tribune moom mi ngi ci dund gi cher ba yegg ci lool. Yéenekaay bi ne njëg yooyu, rawatina ak yu furweeg léegi mi jóge ci benn dem ba ci ñaar, moo tax koorug jullit yak catholique yépp metti. Port bu Ndakaaru yi, Walf Quotidien mel ni ku naan taxaw gu metti la taxaw, ndax transitaire ya sax journal ba ne amatuñu lu ñu def, il se tourne les pouces, jox ca kàddu Abdoulaye Lo mi ne xayma ak ANSD gi liy dëgg dong la fësal. Yéenekaay booba it ne activité yu bari dañu ko mujjee yóbbu Gàmbi. Pape Faye, transporteur logistique, ne contournement marchandise yi, maanaam marchandise yu jóge bitim réew nanu leen di jaaralee feneen, moo tax liggéey bi wàññeeku na ci lu tolloog 100 boo jël 20. Yéenekaay bi ne leenu aaye it soble bi di jóge bitim réew ak gerte gi nu tere mu génn bokk na ci li tagatémbe liggéey ba ca port autonome bu Ndakaaru. Nekki it bateau Union européenne yi doon napp jën yi di ko yóbbu bitim réew. Mbayum ceeb gi ci Sénégal nag, Les Échos waxtu woowu naan ñu Kolda ci teg tànk. Yéenekaay bi ne Kolda moomaa jiitu tey, Ndar dellu ginnaaw ba ci ñetteelu place bi. Leneen lu dellu ginnaaw, Les Échos ne mooy mbayum soble geek pomme de terre gi bu nu ko méngalee 5 at yi nu weesu. Ñun foofa lanuy taxaw tey, ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Karinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.